Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi, si topp bi ngeen di ñuy topp. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Révélation yeneen kii di Bassirou Diomaye Faye, ay mbir yu doy waar di leen si dikk. Deal bi nga xam ne nag tegoon nañ ko, te boobee deal nag mën nañ jamono bi nag daal dina yàqu, yàqu na, ndax kat nag li am ni jamono bi di leen si dikk ak nag tuuma yu méttee méttee yi nga xam ne nag ñoo ngi koy teg kii di président Ousmane Sonko, diaboliser ko, diaboliser ko ba mbir yi nga xam ne nag daal dina koy dal jamono ji, mu nekk mbir yoo xam ne doy na waar lool lool lool. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay révélation yu ama ama am solo, comme ni ñu koy faral di defee rek. Bu fekkee gan nga, comme ni ñu koy waxee, bul fàtte abonné. Bu fekkee yàgg ngay suivre chaîne bi, bu leen fàtte di like vidéo yi, ndax tamit loolu dina si am solo. Ñu daal leen di dégtal nag vidéo bi, révélation yu ama am solo yi nga xam ne nag daal dinañ ko si def, comme niñ koy faral di defee rek. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Bassirou Diomaye Faye mooy seen problème, mais Bassirou Diomaye Faye loolu sax du liggéeyam ci biir parti bi. Xam nga lan mooy liggéeyam? Bind ay programme mooy liggéeyam ci biir parti démocratique, kii ci biir Pastef. Bassirou Diomaye Faye communiqué sax du liggéeyam. Dégg nga wax bi? Bassirou Diomaye Faye li ñu ko jàppee yóbbu ko kaso bañ àttee Ousmane Sonko, dégg nga, ci àtte booba lañ waxoon ne la waxoon ne ànduma ci àtte bi, bind ko ci page Facebook am, ñu ne daa attaqué justice, jàpp ko yóbbu kaso. Ak lan wax ma leneen. Bassirou Diomaye Faye ay vidéo am sax moom du wax du def dara, nga bokk ci ay coupable. Sa waay yow génneel fi nga ne. Dégg li ma la wax de, commission conseil constitutionnel bii fi ne nii moo fi nekkoon, moo fi nekkoon 2019, moo fi nekk 2012, moo fi nekk 2007. Buñ ci dee yokk dañ cee yokk wala mu wàññeeku, mais ñenn ñi ñu ngi fi. Conseil constitutionnel boobu moo fi nekk. Dégg nga wax bi? 2019 ba léegi li fi jaar lu gën a pire li jaaroon na fi te teewul tëgg nañ ay élection. Xanaa yow da ngaa fàtte 94, da nga ko fàtte, ma envoyé la ko. Booba ki nga topp nii papaam moo nekkoon opposant muy Ablaye Wade. Ma 2021 laa fa jógee, laa génne ci parti boobu noonu. Wala ma envoyé la image bi nga liir ko. Est-ce que tax tee na ay élection am? Loolu amagut Sénégal fii, mësut fee am Sénégal fii, loolu mësu fee am. Dégg nga wax bi? Lii ma la wax nii mësut booba la gëjoon Sénégal daanaka, mën naa ne la mars boobu noonu boobu gënoon a métti sax. Bii da nga ne ay alal lañ fi yàq, dañ fi rey ay nit. Waaw, nañ enquête ñu rey nit ñi, nañ leen enquête. Du ñun de moom mën naa la ko wax moom, ndax ñun mënuñoo manifester di rey suñu bopp, loolu moom mënul ne moom. Ay coupable ak li fi xew ak li ñu yàq ak ay yow vraiment yow dafa mel ne politique da laa bàyyi ginnaaw nag, sama sëriñ. Yow politique da laa bàyyi ginnaaw. Xaaral ma ñëw wax la lu leer nañ, na nga ko liir ne wala bi ma lay mujjee teg, maanaam ay argument laa lay jox yu leer nañ nañ nañ, loo xam ne 93 14 la xewoon. Waaw sama sëriñ, man damaa laal sa audio bi ngay expliquer li fi jaaroon nangam buñ ko bëggee suul, président yebbiwul noonu sénégalais yi. Yow ma laaj benn affaire, mais Amérique àggoon nañ ci guerre civile. Amérique laa wax, xaw ma ban 1900 la, xaw ma ban 1800, mais àggoon nañ ci coow yu mel nii. Bi ci des mooy France gii àggoon na fa, fan lañ mujjee? Teg ci taabal ji. Du dëgg? Laurent Gbagbo ak Guillaume Soro fa ñu àggoon, xanaa histoire boobu fekku la fi. Fan lañ mujjee? Guillaume Soro ñëw ba pare teg ngànnaay bi, moom moo jiite woon, moo newoon ci àll ba. Du dëgg? Yor fetal, ñëpp xam ne kii moom moo xaaj sécurité réew ma, yóbbu ko ci àll bi di xeex ak président ba. Ñuy négocier ba mu ñëw teg arme ba, arme lañ nangoo ci loxoom. Waaw, yow lii ngay wax nii, ku la dégg xam ne argumenté woo, da ngay wax waxu mbañ. Ça veut dire que Ousmane Sonko ak Macky Sall, xam naa ñoom ngay wax, mais bul fàtte ne ay terroristes yi ngay wax ni yëpp amul Sénégal de. Bul fàtte loolu. Booy argumenté da ngay xam exactement li indi, li causé problème bi mooy politique la. Moo tax nit ñi nga xam ne dañuy wax naan ci taabal lay mujj, mooy affaire yëpp politique la. Gisoo fi benn ab terroriste amul Sénégal fii, amu fi. Du dëgg? Li ñuy jiiñ Ousmane Sonko lépp loolu nga xam li ñu koy jiiñ yëpp, buñ xëyee nangam nangam du li ñu koy jiiñ, jiiñ la, jiiñ affaire politique la rek, lépp a mën a tegu ci suuf. Du dëgg?
Bi ci des mooy xanaa da ngaa fàtte waa PDS gi, du yéen a ngi négocier waa PDS pour ba reporter élection yi. Man xam naa ne APR nga bokk, du yéen a ngi négocier kii ba reporter élection yi. Kon kooku foo koy féetale? Ki nga xam dañ koo àtte ba pare ba ne dafa jël alalu réew mi ba génnee ko réew mi, ñaata at jaaru ci réew mi? Waaye léegi kooku noonu bu ñëwee attaqué justice, kooku li mu def a gën a garaaw sax. Justice la attaqué, justice moom la attaqué. Léegi ñu ubbi enquête parlementaire. Foofu nga war a wax, man foofu laa doon séentu, yaakaar ne da nga ne, yaakaar ne da nga naan tey bu ñu enquêté waa PDS, bu ñu enquêté ba génn ñaari juge dañ leen a ger. Loolu grande faute, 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 faute bu gën a rëy boobu ci état amut, faute bu gën a rëy boobu ci état amut. Xam nga Ousmane Sonko ak Macky Sall, boo gisee nit ñi di xalaat dialogue, xam nga lan moo tax? Ñiy wax ñëpp xam nañ ne politique la. Yow mii wax sax xam nga ne politique la. Yaa gën a xam ne terroriste amul Sénégal fii. Loolu yëpp suñu armée bi la sax di fa tudd ay terroriste fii suñu biir réew mi. Ku dëkk biir Dakar sax nag nga fa di naan ay terroriste dafa am. Loolu yëpp suñu armée bi mënu ko romb. Suñu armée nationale bi ak ni ñu xarañe, ah, ab terroriste mënta jaar ci frontière dugg ci réew mi. Ñu ngeen bëgg a installer ab ay terroriste ci biir réew mi, ci biir réew mi, ñoom ñu bëgg ne ci biir réew mi, formé wu ci biir. Non, seetaan leen li ngeen di wax bu baax. Baatu terroriste yi boppam moom ngeen war a génne ci teg ko fële. Baatu terroriste, Ousmane Sonko dara la deful état bi lu dut am na pouvoir bu ko gay, bu ko daaneel képp. Lu ne ñu teg ko ko. Lii tegoon nañ ko Ablaye Wade 93 94, da ngaa fàtte Ablaye Wade peine bi ñu ko doon, peine bi ñu doon laajte moom, peine bi ñu doon laajte moom, 20 ans yi ñu doon laajte moom, su fekkoon ne juge ba da koo daanoon, 2014 lay génn prison. Bu boobaa dootu ko mën. Mais juge boobu dafa volontaire non lieu mu mën a présenté wu l'an 2000, te lu nekk teg nañ ko ci kaw Ablaye Wade. Ah, bàyyi fii ñu ngeen ne waay, parce que bu ñu demul dialogue, jërul ngeen di dem dialogue. Dem nañ fi dialogue ba sonn, jurul dara. Parce que rek mën a dem dialogue, ñu toog ci dialogue bi, bàyyi li fi jaaroon lépp, toog waxtaane réew mi. Réew mi ñun ñoo ko bokk. Sama waay yi, li ngay waxee waxi mbañ ngay wax rek, li ngay argumenté nii waxi mbañ ak waxi far dong ngay wax, waaye réew mi toog lay wax. Loolaa gën a garaaw fopp. Dama la wax lu leer nañ ñi, déglu li ma la wax bu baax. Dama ne la génn soro arme lañ nangoo ci loxoom arme, te teew dañoo toog waxtaan. Yow li ngay wax nii dara leeru la ci. Ay terroriste Sénégal fii bu ko fi ñaan mukk ci àdduna. Yoo xam nga lan mooy terroriste? Yoo xam ko, xam nga lan mooy terroriste ak terroriste ak terroriste. Jiiñ nit laa ne la yàgg na fi. Yow yaa déggu li ma la wax, mais li nga wax dégg naa ko bu baax. Jiiñ nit yàgg na fi. Jiiñ nga wax de acte terroriste. Li ñu gis ci télé bi ñu doon ay terroriste, ci jumaa yi, jàkka la ñuy dugg ak lieu public yi di exploser seen bopp. Da nga gis Sénégal fi kan moo ko fi def? Loolu mooy défendre suñu force de l'ordre yi. Bàyyi leen affaire terroriste. Ousmane Sonko du terroriste. Ousmane Sonko leader politique la, jiite parti bu ñuy wax parti Pastef, am doole lool ci réew mi, 70% topp ko. Dégg nga, li gën a garaaw mooy di ñëpp sa jimi ñaan ñi ay terroriste lan. Yow 70 personnes sénégalais nga ne leen ay terroriste lan, réew mi di dox ay soxlaam nii. Loolu mooy waxu lan? Du ngeen bàyyi waxu terroriste. Waxu terroriste laa bëgg ngeen teg ko fële. Li ma lay wax ni moo gën a garaaw fuuf. Yéen da ngeen di jiiñ Ousmane Sonko, dañ koy jiiñ, leader politique la. Ñu jël ay affaire di ko teg ci kawam, dara leen ci liirut. Ay nit a ko topp, ay sénégalais yor nationalité sénégalais. Dégg nga wax bi, nit ay nit jax ran duñ ay terroriste, duñ dara, masqué wu defuñu dara, nekk ci biir réew mii di liggéey. Ñii ngi Colobane gee, xam nga fañ ne, ñeneen ñaa ngi Pikine, ñeneen ñaa ngi Touba, ñeneen ñaa ngi Casamance, ñeneen ñaa ngi Ndar. Nga xam ñi ko topp lan la, électorat ñoo ko topp, ay nit a ko topp, gëm projet am. Ñooñu nga ngeen bëgg a jël def leen ay terroriste, loolu lañ dul nangu. Teg leen loolu fële. Ousmane Sonko salafiste lañ ko jëkk a jiiñ, neel benn jiiñ ko fi ibaadu, ay jabaram day muuru, neel ñaar jiiñ leen ko fi robel, ba wax fi ne ñett fanweeri robel dugg nañ Ndakaaru, jàpp nañ ci kenn. Loolu dégg nga ko fii, procureur wax ko fi. Ana robel yooyu? Neel ñett fuñ mujjee jiiñ ko viol, jóge ñu dem ci terroriste. Ah, di jox leen réew mi, liggéey ñu réew mi, xanaa topp doomi jàmbur di leen jiiñ ay terroriste ak ay force occulte ak ay nangam nangam. France lu fa am bërki Dembo Ndiaye dafa yàgg. Gisoo ay cocktail molotov, lan moo ko causé woon? Lu ko indi? Est-ce que dañoo xëy xëy rek ñoom dem di manifester ji? Est-ce que dañoo xëy xëy rek dem di yàqi? Dafa am lu indi yàq ga. Boo gisee fi ay nit di manifester di yàq, dafa am lu ko indi. Man coach yu ma yàq.
Man si ñiy defar laa bokk, man Pastef laa bokk, mais ci ñiy defar ci laa bokk. Ci ñi nga xam ne tey jii boo yëkkatoon bëgg a yàq, ñu ne la bul yàq, man ci ñooñu laa bokk. Du dëgg. Mais li ngay wax nii lee sax a gën a pur yow li ngay wax, parce que yow li ngay wax nii dara leeru la si. Day nekk leader politique bu am doole képp, ñu jël ay affaire di ko teg ci kaw ay acte terroriste ak ay force occulte ak yu kenn xamul. Xanaa loolu yéen a ko xam. Du dëgg. Mais guerre civile kay gën a garaaw américain yi. Loolu politique kay moo ko indi woon di. Lu ko indi lu dul politique? Ah, loolu kese moo ko indi woon. Ay xeet yoo xam ne dañ leen di bëgg di leen beddi ne waruñoo nekk ci, waruñoo yëg pouvoir. Loolu dong moo ko indi. France gi amoon na fa, Côte d'Ivoire gi amoon na fa. Alassane Ouattara mi lu ne lu nekk jiiñ ko ko lu ne, doo se doo Ivoirien, doo nangam. Xeex boo xam ne saa yi ñoom Ivoirien yi ñooñu ñoom fu ñu eggu sax Yàlla buñ fa àgg. Alassane Ouattara mi nekk président Côte d'Ivoire tey, luñ ko fi jiiñut, dem nañ ba ne ko doo fi toogee parce que yow dëkkoo ci réew mi, yoroo nationalité réew mi. Xaw ma ban réew lañ ko dëkkalee woon. Loolu amul fii. Avant Guèye Soro sax, ba ma bàyyee sax Guèye Soro, demal ci kii Alassane Ouattara. Fii ban terroriste moo am Sénégal fii? Da ngeen fi gis ku ràngooy bomb di explosé boppam, ñi naan acte terroriste ak acte nangam nangam. Ablaye Wade 93 fii jiiñ nañ ko fi meurtre, jiiñ nañ ko fi. Lu dëgg fan la mujj? Xam nga lan la ñu doon fexe? Tëj ko 20 ans de prison, du mën a présenté wu trois élections yi, 2000, 2007, 2012. Loolu la ñu doon préparé, nga xam ne day retraité définitivement. Loolu la ñu doon préparé, mais Yàlla àndu ca. Bii tamit Yàlla du ci ànd. Li ngeen bëgg du am. Ñu éliminer Ousmane Sonko définitivement. Loolu Yàlla du leen may loolu. Bul sonal sa bopp. Te yow sa wax ji yëpp loolu kese ngeen bëgg. Dégg naa fële koy wax sax naan c'est gars sës nga ko ci miir bi, nangam nangam, dugg na fi génn fi, ñiy manifester bëreetul, dugg na fi génn fi. Ah, xam nga xeex Pastef ban xeex la jël fi toon nii? Carte yi bu ñu éliminer waa Pastef définitivement,